Ci Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Mbokki julit yi, mbokki taalibe yi, askanu région bu Thiès, rawatina waa département de Thiès, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bu ñu nuyoo, ziar Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murit, ñaanal ko fanu gudd loolu ànd ak wér-gu-yaram, ci ndigalu Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mourtada Mbacké Khadimu Rasoul, président UCAP, Serigne Saliou Mbacké, directeur général bu Institut Al Azhar, ak mboolem waa direction générale bu Institut Al Azhar gépp, Serigne Fallou Boussa, directeur bu Institut Al Azhar centre Serigne Bachirou Mbacké nekk sa Thiès, ak mboolem ñam fa bokkal nekk ñëpp, Serigne Tako Mbacké moom Cheikh Mourtada Mbacké Khadimu Rasoul ca Touba Kër Madaro, Serigne Mourtada Mbacké, directeur Institut Al Azhar bu Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mourtada Khadimu Rasoul ca Touba Kër Madaro. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen, ndokkeel leen, ñooy am mbégte di yëgal mbokki jullit yi, mbokki talibé yi, askanu Kër Madaro, école xam-xam bu am solo muy Institut Al Azhar bi ñu duppee Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mourtada Mbacké Khadimu Rasoul, te Serigne Takko Mbacké moom Cheikh Mourtada Mbacké Khadimu Rasoul amal ko ca Touba Kër Madaro. Gannaaw bu mu fa nekkee, boole liggéey ak jaamu Yàlla, yar ndaw ñi, teg leen ci siraatul mustaqim, di dox jéego ya nga xamee ni moom la waajuram mu sell wa Cheikh Mourtada Mbacké Khadimu Rasul doon dox, déggoo ak mboolem kilifay diine yi nga xamee ni ñoo nekk ca Touba Kër Madaro. Serigne Takko Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Mourtada séqi waat na jéego bu am solo ngir bay ci toolub l'islam bi, muy Institut Al Azhar bu mu tabax ca Touba Kër Madaro, ñu tudde ko nag jàmbaari l'islam, mu yeyoo ko lool, di Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mourtada Khadimu Rasul. École boobu nag am na marxala ibtidaaiya, am marxala i'dadiya ba mu mat sëkk. Programme Institut Al Azhar: njàngum arab mu wóor, français, anglais, ngir fas yéene jàngal mboolem doomi Touba Kër Madaro ak mboolem képp koo xamante ci xam-xam yitteel na la. Kon yéen waa Aneen, yéen waa Ndiireen, waa Touba Gueye, Kër Ibra Ñaan, waa Cenaba ak mboolem dëkk yi nga xamee ni ñoo wër Touba Kër Madaro, seen école a ngi noonu, Institut Al Azhar Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mourtada, ci taxawaayu Serigne Takko Mbacké moom Cheikh Mourtada, ma ngi seen wet. Képp ku ci bëgg am lu la gën a leer, di nga mën a woote ci 77 445 32 17, 77 445 32 17. Lépp lu leen sori wan jege na leen, lu leen jafe wan yomb na leen. Jàngal seeni ndaw, yar leen, teg leen siraatul mustaqim ba ñu sotti coleet, mën a jëriñ seen réew, waaye mën a jëriñ seen askan, ak programme Institut Al Azhar. Inscription ba nag door na, yenn classe yaatem door nañu njàngale ma. Ñoo ngi séentu ñëpp. Programme bu am solo ak personnel bu qualifié, ay jàngalekat yu xarañ yu nu ràññee lool ci wàllu jàng ak jàngale ci Institut Al Azhar bi ñu duppe Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mourtada ca Touba Kër Madaro, te Serigne Takko Mbacké moom Cheikh Mourtada amal ko fa, yokk ko ci liggéeyu waajuram bi di Cheikh Mourtada Mbacké Khadima Rasoul. Ginnaaw loolu nag, Serigne Takko Mbacké moom Cheikh Mourtada mooy ànd ak mboolem waa Kër Madaro gépp di ñaanal kilifay diine yépp fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram, waaye di ñaanal donga yépp année scolaire jàmm ak xéewal ak Institut Al Azhar Serigne Mamor Mbacké Mourtada ca Touba Kër Madaro, njàngale mu wér te wóor.